Seck, maa ngi lay fay di la ñaanal jàmm bu baax.
Ki fi génn àdduna nekkoon monument ci làmb dafa
Waaw, Moussa Dioum xamoon naa ko ci wàllu dëgg Yàlla, waaye mu nekkoon nit ku baax, nekkoon mag bu yaru. Yaakaar naa ne boo ko xooloon sax jikkoom nekkutoon jikkooy mbër quoi. Loolu rek la woon. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko. Te yaakaar naa ne Moussa dem na, waaye li ñu war a jàngee ci moom
mooy
mooy jikkoom.
Du rafet.
Li ñu war a jàngee ci moom mooy ndaanaan gi mu nekkoon ci wàllu partage, ndaanaan gi mu nekkoon ci wàllu ku ñëw rek mu mën a partage ak yow.
Fekkante ngeen ci làmb jamono ji?
Ah, sama papa, sama frère la woon ci wàllu làmb. Seetaan naa ko mbapat, seetaan naa ko arène. Dëgg Yàlla, seetaan naa ko mbapat, seetaan naa ko arène.
Li mu gën a marqué Moussa?
Non, ni mu mel nii ci télé ak ni mu mel boo jàkkaarloo moom du benn.
Nu mu mel ci télé?
Ni mu mel, ni muy amee, ni mu doon mel ci biir làmb ak boo jàkkaarloo moom ni mu mel du nekk benn.
Xanaa.
Waaw, nit ku oyof la, nit ku oyof da ngay xool ndax naan ndax kii mbër la quoi. Mu nit ku baax koo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm tax rek bàcc na rek lañ ciy wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Jërëjëf. Di Nabou Yadane laata woyal na Moussa Dioum ba tàyyi. Maa lay
Leen jaalewaat Moussa moom nekk mënu ko jaale parce que nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, gisee maa ngi koy woyee ba muy fecc jour boobu laa gëj a gis
Loolu kañ la?
Si làmb zone. Si làmb zone way te aussi saa fu ma zone di gis mu gisante aussi day taxaw di waxtaan ak man ci kër maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla.
Lan nga dund ak Moussa li nga gën a marqué loo dund ci
Moussa de, li ma dund ak moom de, mun naa ne yàgg na parce que mbapat yu masaana am fii, man maay ñëw, maa koy way. Képp kuy tëgg mbapat fii mu woo ma ne ma boole naa laa
Jamaïcain maa la ko wax. Bàyyi naa ko waaye man Képp ku ma musa man
nga ñëw way. Moussa dañuy toog tout le temps, dañuy waxtaan. Mu nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Fu ñu tase aussi mu may conseil rafet. Dëgg Yàlla moom daal Moussa mun ma wax ci moom lu bëri. Koy ñaanal Yàlla.
Lan laay doyee su suukaru koor suba.
Man tey sama teewaay fii
Non, ma ba wax ko gannaaw man gannaaw laa ko tey.
parce que su
Da ngeen ko dund.
Ko ñaari xarit ndaw
Taatu, maa lay dund.
Xaadim, maa ngi ziar.
Di la jaale lañ bokk yow suma juumul yaa ngi Moussa Dioum xam nga seen commencé ngeen ko ci diggante suma juumul sax mën naa papaam lan la tuddee.
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom lu wér la. Moussa moom dañ koy jaale Sénégal, di ko jaale axlu làmb yëpp, di leen ko jaale yéen ñëpp, parce que Moussa moom kenn ku ne mën na ko jaale boppam. Billaahi, nit koo xamante ne nii nag làqu nañu ba dem te kenn xamul ko. Nit ku baax, nit ku oyof, xamewul man, xamewul xamul ku mu bokkal ak ku mu bokkul. Billaahi, nit ku baax daal, naka lañu ba dem. Wallaay, gis naa ko feebar bi, gis naa feebar bi, gis naa ko dernière semaine bi nii rek. Billaahi.
Feebar bi ñu bari ñu ne feebaru tànk la, ñu ne dafa jafe feebar bi, maanaam yow mi gën a jege, lan la?
Waaw, tànk la, tànk la mu la amee woon. Tànk bi taab la ko tuddee woon, moo koy dal ba far taab bi xëj na moo nekk li nga xamante ni mooy feebaru ndee bi ko yóbbu. Li ñuy wax rek, feebaru ndee dafa am.
Feebaru ndee mooy lan?
Mooy feebar boo xamante ni li la war a yóbbu la, xëj na bu ñëwee kenn xamul lan lay doon. Comme ni ma koy waxee rek, nit mën na faral di dox sax mu daanu, fekk loolu moo ko waroon a yóbbu, wala ngay kaf ak nit ki sax nga laal ko mu dindi ko, loolu moo ko war a yóbbu. Mais moom li ko yóbbu du dara, Yàlla rek moo ko jël ay mbiram dafa mat. Mu nekkoon nit ku baax, nit ku am yitte, nit ku gëm boppam, nit ku am sutura, ku suturaal boppam ba dem barke Alxuraan.
Loo dund ak Moussa Dioum loo xam ne dootoo ko fàtte?
Moussa Dioum, li ma dund ak moom yëpp doo ko fàtte, barke Alxuraan lu bëri. Moussa Dioum, li ma dund ak moom du ma ko fàtte ndax man dina ma wéetal trop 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 trop. Wallaahi wallaahi wallaahi. Jërëjëf.
Jërëjëf.